Sonal na leen, donte sax tabax nañu fay canalisation, teewul nag ña ngay wooteek wàllu. Pape Fara ñi ngi ci leeral.
Ndaw si ay jafe-jafe yu métti lay daj ngir dugg biir këram nekk ca Pikine ginnaaw raay noor. Gannaaw benn taw rekk askan wa ku ne di ñaxtu.
Benn taw rek ñu def nii. Fi ma nekk dañu fa abal benn néeg, ma ak sama jëkkër ak samay goro ak samay yëpp.
Seetal benn taw bi rek, seetal fii géej la. Yaa ngi janoo ak géej gi. Bu ñaaralee rek mun nga indi gaal caaro ñu indi ko fi.
Buy dem marché dañuy xuus, xale yi commencé nañoo xuus, kër yi commencé naa taa. Dañoo bëgg canal mu yeggale canal yi.
Amuñu fu ñuy taal, bu ñuy dugg dañuy xuus, bu ñuy génn dañuy xuus. Xam nga loolu metti na te dañoo yor ay ci benn taw.
Naam sax tane na niki daaw canalisation ñoom ñoo fa jaar, waaye nag nee na dañ ko war a yokk.
Canal yi dañuy remercier état ndax am na fi njariñ, wàññi na doole lu bari ni ndox daan mel ci ginnaaw raay wàññeeku na, waaye dafa am ay zones yu des comme nii. Xam nga tey ji bu ñu canaliser yenn zones yi, yenn am na yenn boor yoo xam artères yoo xam ne faaw ñu laalal ñu ay PVC pour ndox yi bu ñëwee mën ngee jaar ci canalisation yi dem ci canal yu mag yi.
Askan wi di tiit dund la ñu dundoon at yële weesu ci wàllu mënd, moo tax ñu ngay ñaan nguur gi ñu teel cee dugal seen loxo tey joxe nag ay xalaat.
Def nañu fii ay rigole, nañ ko yokk.
Canal Guinaw Rail lañ bëgg si bopp Macky Sall dimbali ñu ngir yàlla ak yonent bi mu yeggale ko. Léegi commencé ñoo ball te benn taw la ñu amagul.
Ku ñu mën a may suuf, soxlawuñu ceeb, soxlawuñu diwlin, ñoo ngi lekk, ñoo ngi naan.
Canalisation yi sax defar nañ ko, mais PVC machines yi nañ ñu envoyé si machines yi si ginnaaw raay. Dama bëgg ñu jàppale ñu quoi si kattanu yàlla si barke sëñ Babacar.
Bu tawoon ba pare mbégte lay àndal, waaye ci ginnaaw raay noor nag ñoom njàq rek tiis la ñuy dëkkee. Li ko waral mooy féppay taa. Ñuy ñaan nguur gi nag ñu bañ a doon médecin après la mort. Ñuy laaj nag lii di plan Orsec.
Pape Fara Ñing, taw bi moom du mbënn mi rek la mën a jur ci jafe-jafe. Ñi yëngu ci wàllu njënd ak njaay tamit loru nañu ci, bokk na ci jaaykatu fëgg jaay. Ñoom li leen sonal jëm na nag ci salte bi nga xamante ne ni lëmb na ci seeni boor, waaye tamit ñàkkum client. Kon ñoom daal taw bi mi ngi leen di jural lu bari bari ci wàllu gàllankoor. Salimata Aw Seck.
Marché samedi bu nekk fii ci front de terre, ku ci ne di def loo mën ngir client yi taxaw fi ngay jaayee. Gannaaw bi nga xamante ni taw bi wàcc na, mu jafe torop ci ñoom ngir ñu jaay. Waa ji di ñu ko xamal.
Tey dem wax dëgg yàlla, tey taw bi moom moo yàq liggéey bi yëpp tey moom. Tey moom dañaa xëy rek lar rek affaire yi commencé. Soqee ko sax defagoo ko saa yendoo ko ba 6 heures muy doog a arrêté. Xam nga moom métti na moom.
Moor yokku ci ne seen ay marchandises dafa tooy, loolee tax ba perte bu rëy lay nekk ci ñoom.
Même bagage yi yàq na ko, boo suuf gi nii am na yu tooy nii, ndax li problème bi looloo gaaw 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 dana am yu yàqu. Maata li gars yi naan soqeeku soqeeku su def ñaata tey ji nii.
Client yi ñoom li ñu xamle mooy taw gi terewu leen ñu ñëw ci marché samedi ndax yu yomb yiñ fay fekk.
Ah, terew ma ma ñëw marché moom, ndax damaa ñëw rek bëgg rek, xam ko bëgg moom buy taw sax doo ko yëg, foog nga ñëw jënd si. Moo tax ma ne xaaral ma ñëw jënd ci marché bi dara. Am naa mais xaw na cher tuuti rek.
Taw bi jaxasoog ay mbalit, nit ñi di jaabante yoon yu xat, loolee tax ba ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk jaaykat ci marché samedi bi di ñaan nguur gi mu defar leen seen béréb boobu ndax ñu mën a jaay am lu ñu yóbbu seen kër.
Gannaaw marché luuma ya ñu wutali ca parc Congo nekk ca Fass Delorme. Foofe nag ñaari pàcc ñoo taxaw, ku ne di joxañ baaraamu tuuma sa morom. Ñenn ñi jàpp ni nag lu jëm ci parc boobee nañu ko yore dëppoowul ak ñoon. Beneen parti bi ñoom gis ni nag lu jëm nag ci suuf soosé daal dafa am ñoo xamante ne dañu ko def seen moomeelu bopp te du dëgg du yoon. Suuf soosé nga xamante ni mi ngi fa nag lu toll ci 10 at ci tey jilee. Adia Talla ci leeral.
Parc Congo di béréb bu mën a indi jéeya diggante doomu Fass Delorme. Li ko waral ñenn ñi di ne rek ni ñu yoree gox gi lépp lëndëm, ñi ñu tuumaal di ko weddi tax ba duñu jaaroo taal.
Mais am na ñu ko yore nag verrouillé ko complètement, kenn du xamul nu muy demee, ñaar wala ñett nit ñoo koy séddoo.
Mais suñu papa ñoo ko doon ay 1000 francs ba defar loolu yëpp, jël ay baraque di koy def ba mu indi ay kii, dafa affaire dafa am genre patrimoine. Kii ko jiitee moom du fi dara, seyaan la fi, jabar rek la fi am, jabar bu ndaw la fi am.
Mbiru xaalis tax ba benn pàcc bi ne li toll lu jege million parc bi mën na ko jur te duñu xam fenn fu muy jaar.
Ce qui est déplorable, li nga xam ne moom la ñuy gën di ñaxtu, mais ñi ko yore jël xaalis bi ne lañ ciy def, duñ gis dara, dañuy louer affaire bi, dañ koy louer ci ça peut en ce qui dit tout ce truc là Benn waa moo koy loué di fay 17 500 par mois.
Muy lu secrétaire général kuréel bi di weddi.
Loolu dadul dëgg, parce que ñooñu doon ko wax noonu, ñu ci bare ñooñu seen baay moo yoroon, moo ko géré woon. Il a tellement géré, mal géré que les autres vieux l'ont destitué. Léegi kenn ci doomam yi moo xëy benn suba, il y a de cela 15 ans, mu ni dafay venger papaam. Moi personnellement, je l'ai entendu le dire.
Mairie bi di ñaax askan Fass Delorme rek ñu xool ni ñu mën a déggoowee ngir rek mën a jëriñoo parc bi.
Ñoom ñooy waxtaan seen biir. Comme ni ma dégloo waxtaan bi seen biir, vraiment ñaaw na njort ne mun nañ toogaat waxtaan, trouver benn consensus.
Gox gi di Congo dafa nekk béréb bi benn doomu France bi wuyoo Delorme jagleloon waajur ñuy xëccoo léegi ci atum 1957. Fan yi wees mu amoon benn lakk bu metti bu leen jural ay jéeya, rawatina ñi fa dëkk.
Tey ji ci altine ji ci suba si, nguurug Sénégal mi ngi amal ndaje diggam ak transporteurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy càmm yi. Loolee nag ngir lal waxtaan mu soxal nag li nga xamante ni moom mooy waajalug tabaski bi ak xaru tabaski, nu ñuy fexe nag ba indi ko fii ci Ndakaaru te du am benn jafe-jafe. Loolee dina aju itam ci wàllug prix yi nga xamante ni daañu ko teg. Kon mu soxal nag li nga xamante ni rek jëm na ci jëlee jur gi ci barab yi ñuy bàyyeekoo ngir wutali ci barab yu mag yi, bokk na ci Dakar. Daa ngeen ci dégg leerali Fatima Ba ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Étudiant bi ñàkkoon bakkanam ñu faat ko, muy Bassirou Faye, denc nañu ko niki démb ca ngoon fële ca champ de course bu Diourbel, ca la ñu ko jébbal boromam. Loole nag bi 5 waxtu ci ngoon bëggee jot, moom moomee nag di étudiant boobee ña ko fa gunge woon bokk na ci ab cortège. Foofe nag nañ jàpp rek aw tiis la ñu fa nemmeekuwaat. Mouhamed Diop.
Mbooloo mu takku moo gunge Bassirou Faye ba ci këram gu mujj ci cimetière champ de course bu diwaan bu Diourbel. Mbokk yi, xarit yi nekk ci université Cheikh Anta Diop ak ay Diourbel waa yoo xam ne ñoom ñépp ànd ci tiis ak naqar.
Bas moom damay am problème sax pour wax fii moom, dama am problème, jafe-jafe lay am de, parce que baay ji ñoo dëkk, daanaka ñoo jàkkaarloo kër, maamam ñoo jàkkaarloo kër. Ba ma fa sañsee, waa këram ñoo nekkoon suma njaatige, ñoom ñaay àndal, suma doom Bas la doon àndal. Bas sama kër dafa doon jóg. Korite gi mu ci mujj moo ànd ak suma doom. Yaakaar la woon pour Sénégal yëpp, yaakaar la woon pour Njaareem, yaakaar la woon pour quartier bi mu dëkk, ak yaakaar la woon pour famille am, mais yaakaar ba tas na.
Bassirou Faye ñu jébbal ko boromam laata 5 waxtu di jot, gannaaw bi nga xamee ne jaaral nañ ko ci morgue hôpital Heinrich Lübke bu Diourbel. Ci biir mbooloo mi nga xamee ne ñoo doon gunge Bassirou Faye, ay naataango étudiant yi nga xamee ne ñoo nekkandoo nag moom ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom ñi ab convoi lañ def ngir gunge ci Bassirou Faye ci quartier champ de course. Bokk na ci ñoom xaritam bi nga xamee ne moom sax gaañu na ci jàmmaarloo yooyu nga xamee ñoo ngi doon am ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Dañ cee mënut dara rek, waaye defe naa ni bu doon ñooy yóbbu, defe naa ne bu doon ñooy yóbbu Bassirou du mës a dem, ndax il est jeune te il avait l'avenir devant lui. Wax dëgg fa yàlla, 6 weer la def université. Gis ngeen tey ni ko étudiants yi taxawee. Kon defe naa ni kii bu yàggaatoon tuuti foofu, turam dana law ba faw daal. Ñu ngi jaale këram, waa këram, ñoo ngi jaale tamit la communauté estudiantine, mbokk étudiants yëpp, ñoo ngi jaale tamit waa Njaaréem, ñoo ngi jaale Sénégal, ndax ku gis lii tey xam ni c'est un deuil national. Étudiants yi gaa xewle nañ, mais ñëpp jàpp nañ ci. La ma xam ci moom nag ci lu baax, defe naa ni bu ma ko doon wax sax fii, ay nawet yu bëri danañu fi fekk daal.
Ay étudiants yoo xam ne jamono ji nee nañ faw yoon def liggéeyam ci mbiru Bassirou Faye.
Ñuy ñaan nag lii bañ a amati université, te lii tax mu bañ a am université mooy ñooñu ko def bañ fa duggati, parce que fekk ñu ngi fay dugg rek lii day am. Kon lii ñun naqar rek lañ ciy yëg, ak tamit vraiment di wax ak état bi ñu jël seen ay responsabilité ba lii bañ a amati, parce que lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw, lii du yoon.
Bassirou Faye ñu faat ko ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, jébbal nañ ko boromam ca dëkkam bi di Diourbel, dëkkam bi nga xamee ne mu ngi wéy di jooy doomam.
Moom Mouhamed Diop, ñu di ko jaajëfal. Ci xibaaru biti réew yi la ñuy tàbbi. Jàngoroy Ebola gisati nañu ko ca République démocratique bu Congo. Jëwriñ ji nekk wàllu wér-gu-yaram foofe moo dëggal lu ni mel. Nee na nag fa fee ca bëj gànnaaru réew ma féetee penku, am na ci ay doomu aadama yoo xamante ne nii gis nañu ci ñoom jàngoroy Ebola. Lu jiitu loolu, mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram mi ngi doon wax ci alxames yi ne lu toll ci 70 doomu aadama ñàkk nañu seen bakkan foofee ca République démocratique du Congo, ca bëj gànnaaru réew ma. Jëwriñ ji nag teg ca ne loolee nga xamante ni moom mooy jàngoro ji ñu fa gis laalewul dara ak jàngoro ji feeñ ci Afrique sowu jant, ndax lii di République démocratique du Congo amul benn frontière boo xamante ne ni dox na ci diggam ak réew yi nga xamante ni ñoom ñoo loru jamono yi ci jàngoroy Ebola. Bokk na ci Libéria, Sierra Leone, Guinée ak Nigéria. Xibaaru biti réew yi ba tey soxal jàngoroy Ebola. Réewum Japon nag nee na noppi na ngir joxe ab traitement ngir xeex jàngoroy Ebola, traitement boo xamante ne nii ab traitement expérimental la, benn entreprise moo ko def. Loole nag ci kaw mbootaay gi ngànk wér-gu-yaram ci àdduna bi daal di ko koy sàkku. Ci fàttali nag, jàngoroy Ebola jàpp nañ ni tey jii bokk na ci jàngoro joo xamante ne nag mooy jàngoro ji gën a faat fi mu ne nii ci Afrique sowu jant. Ca France la ñuy jeexalee xibaaru biti réew yi. Gouvernement bu ministre bi, njiitu jëwriñ ni di Valls, moom nag dana daal di tey ji jébbal li nga xamante ni rek moom mooy démission kii di njiitu réew ma, ndax François Hollande moom moo ko sàkku woon ci moom. Loole nag tax na ba mu sàmm ko tey ji daal di jébbal nag démission gouvernement bi. Ñu ngi xaar nag ab gouvernement bu bees bu réewum France. Loolee niki talaata di la ñu ko jàpp. Nes tuut ñu jàll ci xibaaru tàggat yaram yi. Xibaaru tàggat yaram yi ñuy doore ak tënk bi. Loolee nag suba lay doon. Kii di entraîneur bu équipe nationale bu Sénégal, Alain Giresse, dana daal di fësal liste bi nga xamante ne ni tënk na 23 ci gaynde yu fas yéene bokk ci jongante bi nga xamante ne war naa dox ci diggante Sénégal Égypte ak Botswana. Sénégal mu nekk nag ñaari match yoo xamante ne bokk na ci qualification bu CAN 2015 fële ca Maroc. Suñu gaynde yi nag ñoom daanu jongante ak Égypte 5 fan ci weeru septembre. Laata loolu yi tamit danañ daal di amal ab tukki boo xamante ne daañu ko def fële fa ñu naan Gaborone. Loolee nag ngir mën a jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moom mooy Botswana. Ñu daal di des ci wàllu football, championnat algérien bi nag ñoom nag jamono yi ñu ngi dund lu metti ndax faatu ki nga xamante ni moom mooy attaquant bu Cameroun bi ñu gën ko xam ci Albert Ebossé. Moom nag mi ngi faatu woon ni ki gaaw ji ci ab jongante boo xamante ni nag doxoon na ci diggante équipe am ak équipe bu Algérie. Gannaaw bu ñu amee ndam nag, moom mi ngi doon jubilé. Ci biir loole nag lañ ko daal di am lu nu ko sànni ba ca la jëlee nag faatu ca l'hôpital. Waaye nag fédération bi nga xamante ni moom moo ëmb fédération bu Algérie daal dinay tëral koppar gu takku ngir jox ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy njabootu ko kookee faatu. Loolee xayma nañu ko ci 100 million ak lu ëpp 600 million. Kon ci suñu koppar daañu ko jagleel ki nga xamante ni moom mooy njabootu Ebossé. Dañu daal di jeexalee ak wàllu basket. Suñu gaynde yu Sénégal ñoom nag daañu ñibbisi tey ci ngoon gannaaw bu ñu jógee fële ca Espagne. Ñu doon fa nag préparer li nga xamante ne rek moom mooy seen championnat bi ñuy waajal. Waaye nag foofee am nañu fa ndam, am nañu fa défaite. Mu nekk nag loo xamante ne ni mi ngi doxoon seen diggante ak Estonie mi nga xamante ni moom moo leen dóor ci 70 poñ ak 4. Ñoom nag ñu daal di am 61 poñ. Bilan ba nag nii la tëddee: juróomi match kon lañ fa jongante, mu am match boo xamante ni am nañ ca ndam, ñaari ndam ak ñetti défaite. Ñu daal di addu ci dossier bi nga xamante ni moom lañ leen indil tey ji, wàllu grève la. Ni ñu ko waxee woon ci ponk xibaar yi, grève doon na loo xamante ni ay kuréel ñoo koy amal di faral di xeex ngir ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Waaye loolee dañu gis ni tey dafay faral di indi pertement. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Moustapha Kassé, wàllu grève boobee li muy yàq ci koom bari na lool. Kii di Adia Tandian di ab sociologue gis ni wàllu grève boobee li ko waral bokk na ci tolluwaay askan wi, tolluwaay politique, waaye tamit tolluwaay bëgg-bëgg yi. Waaye li nga xamante ni jël nañ ko mu di xewit muy grève wu xiifal war na doon loo xamante ni moom la ñu war a mujjee def. Macky Tall, Youssou Baro ñoo signé dossier bi.
Grève di lu ñu mën a jàppee ñaxtu bu ànd ak dakkal liggéey ngir xeex sa yelleef. Secrétaire général bu CNTS FC xamle ne grève boobu benn la ci xeetu ñaxtu yi.
Grève duñ ko def ngir économie, bëgg a sooxeel économie bi, wala ñu def ko ngir xeex nguur. Grève dañ ko war a def pour satisfaire revendication syndicale, pour que liggéeykat bi jot àq ak yelleefam.
Ci kàddug professeur Moustapha Kassé, grève doon na luy indi saa su ne gàllankoor ci wàllu koom diggante ñi ko séq.
Su gréwee moom, li nga xam ne moom la ci jublu, kii tax muy grève mu wàññi kooku. Su fekkee ni ci ab entreprise la, xam nga su kële lam daan liggéey dootu ko mënati liggéey, lam daan am ci alal dootu ko mënati am ci alal. Waaye gréviste bi itam, moom it bu nekkee ci grève, salaire ba mu daan am dootu ko am. Soo seetloo par exemple grève bu mel ni 1993, nga xam ni réew mi yëpp dafa taxaw. Li ci réew mi ñàkk ca at yooya dem na ba 5 milliards.
Ci wàllu sociologie, li waral grève yu bëri yi ci jamono yile bokk na ci coppite yi am ci wàllu politique ak koom-koom.
Charte yi nga xam ne moo doon tënk diggante liggéeykat yi ak ñi moom barab liggéeykaay yi, charte yooyu léegi évolué na, parce que léegi liberté bi tax na, démocratie bi tax na ba léegi kenn sañatul noot doomi aadama wala teg bakkanam lu nga xam ne attanu ko wala yore ko ci anam bu nga xam ne jaaduwul. Te nit ñi léegi bëri na fu ñu mën a dem joytu bu fekkee dañ leen di teg naqar.
Beneen xeetu ñaxtu bu xew, grève de la faim, muy lu jafe woon, tey jile ñu koy seetlu lu bëri.
Mais léegi dafa toll ci diggante bu nga xam ni ku xëy rek ci grève de la faim ngay njëkk a dem, alors que loolu moo war a nekk la forme, la ultime forme, mooy foofu la ñu war a mujje. Nit ñi fa ñu war a mujje la ñuy tàmbali léegi.
Ci Sénégal, grève doon jumtukaay ñaxtu bu ñu taamu ci at yile, muy coppite bu yegsi ak alternance bu l'an 2000.
Macky Tall, ñu di la jaajëfal. Ñu ànd yër yéenekaay xëyandoo ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bassirou Faye ma ñu fay ak dundam ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, suul nañu ko demb. Abdoulaye Bamba Sall bu Observateur xëy ñu nettali yëf yi ak na mu demee yëpp ca bëccëg ba néew ba jugee ci l'hôpital principal jàll hôpital Hendrik Luque ba ca armée di Serigne Mbaye Kane ye ca Njaareem. Lépp yéenekaay bi xëy ci dellusiwaat. Journal bi nañu ku ne yomboon na danga faa teewul woon ne ba ñu koy suul bay noppi 4h30 ci ngoon jot na. La ko waral gën a yeexal yëf yi moo di buuxante ba amoon ca margo ba, buuxante ba amoon ca kër ga ak buuxante ba amoon ca armée ya. Lépp coono la juróon ci denc gi ñu doon denc Bassirou Faye. Sud Quotidien nañu Bassirou Faye mi ñëwoon Dakar wut si ay lijaasa ci laxasaay la mujj. Bassirou ñibbi na te dootu dikkaat. Denc nañu ko démb ci aw tiis. La Sénégal nañu ciy jooy ak i ñaan ci lañu ko gunge ca kërug dëggam ga. Observateur nañu njiit réew mi Macky Sall jébbal na njaboot ga 5 million ak benn biir màkk boo xam ne nday Bassirou Faye la ñu ko jox. Délégation gouvernement bi ñoo ko yóbbu woon. Délégation boobee, yéen kaay bi nañu Aminata Tall, njiital Conseil économique, social ak environnemental, moo ko jiite woon. Mouhamadou Mokhtar Cissé ma nga ca mi directeur de cabinet njiitu réew mi ak député bii di Galas Kaltoom Mbacké ak gouverneur Njaareem. Yéen kaay bi nañu ba ñu dikkee jébbal seenuk njaal ca la lenn ca délégation bi peto ak njaboot ga. Délégation gouvernement boobee, Observateur nañu ki bëggoon a wax ci seen kàddu ca rob ba mu di Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur de cabinet njiitu réew mi, dañu ko tere wax ja. Walf Fadjri ne ko gouvernement bi yëpp la ñu tere ñu wax ci gàttal, ndax ba ñuy passante kàddu gi ku wax jax sa morom. Ba ñu ne léegi nag Mouhamadou Mokhtar Cissé, directeur de cabinet njiitu réew mi, moo war a wax ci turu gouvernement bi. Ci la étudiants yi jógee ne mukk duñu nangu dëmm rey leen ba noppi jaale leen, amul kenn kuy wax ci turu gouvernement bi ñu di leen déglu. Gouvernement boobee, yéenekaay bi nañu ñaari ministre ngi yoo xam ne doon nañ leen xaar ca ndaje ma waaye kenn gisu leen fa, mu di Mary Teuw Niane, jëwrin gi amee enseignement supérieur, ak Abdoulaye Daouda Diallo mi ñu dénk intérieur. Waaye ñoom ñaari ministre yooyee kenn ci ñoom dëggul tànkam ca rob ba. Ki teg tànkam ca rob ba di yéenekaay bii di Le Soleil xëy ñu xamal ci xëtam mu njëkk nañu Bassirou Faye denc nañu ko ci teewaayu mbooloo mu bari. Nguurug Sénégal nee na enquête bi jëm ci xam lu rey Bassirou Faye dana ci def enquête bu mucc ayib ba ñu xam ko, boole ci kit njaboot gi Bassirou Faye bàyyi gannaaw. Nguur gi nee na du leen seetaan benn yoon. Seydi Gassama bu Amnesty International nañu ci la Sénégal loolee kay jaruta wuti ab expert balistique. Bassirou Faye waa police ko rey te dañu leen koo sant. Li ñuy wër di wax naan dañu leen a infiltré, maanaam dañu leen a rax gas, ne loolee ak nafeq la, kenn raxu leen, police moo rey Bassirou Faye. Macky Sall moomee, yéenekaay bi nañu am na feneen fu ñuy séntu ndimbalam. Sud Quotidien nañu lu aju ci mbirum Bibo Bourgi la. Avocat Bibo Bourgi teg nañu ko sok. Li ñu bëgg te di ko sàkku moo di Macky Sall wax ci, ndax ku répression enrichissement illicite dafa lànk kandaare ne du bàyyi Bibo Bourgi ñu yóbbu ko ca France faje ko. Lii tax avocat yi di sàkku ci Macky Sall mu àddu ci balay béy di way mbuus. Le Quotidien nañu avocat yi Bibo Bourgi dem nañu wutali Bibo Bourgi visa ca Macky Sall. Observateur nañu Macky Sall rek mooy seen Sànni tàcc moom la ñu ko langal, ci moom la ñu laxasu ngir sàkku ci moom layo Bibo Bourgi bi ñu dàq ko ba Bibo Bourgi wéer. Le Quotidien nañu waa Parti démocratique sénégalais gannaaw tere nañ leen seen manifester gi, léegi nag ñoo nga dox jëm ci plainte. Omar Sarr nañu ci la Sénégal Macky Sall na jëli matuwaayam te xam ne lépp lu fi xew mooy ki ko soogee. Yéenekaay bi nañu am na beneen demande d'autorisation manifester boo xam ne gars yi fas nañ ko yéene jébbalaat préfet bi ñu jébbale woon te préfet gàntal ko bu ci fitna topp la. Enquête dina kay nañu ko gërëmee Serigne Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, xalifa général Mouride yi, ne mooy ki ci wax ba jàmmu njëkk ci mujj ci. Ma dal ci Observateur mi dikk ak ñun ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal. Yéenekaay ba nañu moom Demba War ba ñu ko falee li mu woote moo dina ñëpp dem ci waar wi dem liggéey, waaye nag la salfaañe ay mbiram moo di réew mi tolluwaay gi ne fa mu woote liggéey ak fa jafe-jafe tero daanaka benn la. Lii tax Mohamed Dionne xamul lu muy def, mel ne ku réer. Li munta ñàkk xam ca la jëm ak yéen mi ngi ci Observateur. Ubbil journal bi, seen nas ndaw moo fa nettali waa Observateur li muy dund ñi ay jafe-jafe. Soxna si ne am na ñeenti jëkkër yoo xam ne dañoo faatu, waaye la ko yéem moo di ku mu ci am bés bu ngeen sëyee ba mu ëmb ba wasin ba mu am 5 fan ca ngay faatoo. Li jara ree ba faatu mi ngi ci Libération. Waa ji yéenekaay bi dañu Abdourahmane Savané la tudd, deful dara lu dul dem ba ca polisu jëppal, fekk alkaati ba mu toog mu génnee ci poosam ay taxañi yàmba jox ko alkaati bi ne ko jàpp ma ndax ma bàyyi tux yàmba, lu ko may damay dee.
Mamadou Mohamed Ndiaye di ko jaajëfal ñi féetewoon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi bu mu sotti. Cant ak ngërëm ñeel na leen. Rédaction bi dina ñëwaat 19h30 ak 20h ak yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf ci teewlu bi.